Sëriñ bi dañuy wax rek, waaye bi muy sos yoonu murit ci saayir 30 at la am bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay di dem, Seydina Ali bi mu jaayante ne mooy sàngoo mbàjj ga, daa amoon 30 at. Nañu bàyyi yooyu, Yàlla gone la soxla de. Xam ngeen ni lii ngeen di yëkkati ak i kàttan na koy def. Nañu bàyyi yërëmtalu bi te yëkkati jéego bi, yeesalaat ko, teg ko.
Ndeysaan.
Waaw, yéen a ngi dox nag, waaye da ngeen war a waaxu, sëriñ bi daw si fekk si nu foofee la ñuy xaar ak am fulla.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa daa am fu mu bëgg ñu wuyu ko. Message bi dafa war a jàll, amul yërëmtalu, dafa war a jàll. Lii dafa doyut.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Bamba.
Yaa xër de.
Non, sëriñ bi di ñu tàqale ak fo la ñuy tàqalee. Daa bëgg ñu seexlu ko. Fi muy jaar ba dina sukk xamuñu ko. Ba ngay tëdd say morom mu di la yee bàyyi keneen. Loo def léegi nga dégg ñaar liggéeyu nday la. Ah waa ñaata ñeen sénégalais, famille sénégalais ngeen xam ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii doon tubaarkàlla di ko am jom, di ko góorgóorlu, nga gis kee doon safaan bi. Wax naa ndey ji ba muy sëy moom sëyalul kii. Yooyu waxi aada la, ay liggéeyu ndey. Te gaañ ah mission la ñu am de.
Ndeysaan.
Dafa yell ab murit sab soxna ku ko mën de moo gën bii sa doom di ko nampal di duus wakaana. Barki Sëriñ Bamba, looloy liggéey bi.
Waaw góore waay.
Waaye di nekk murit ni ci yëf yi.
Ay Sëñ Tuubaa.
Góorgóorlu di jàmbaar, nekk ci alxuraan gi tarkal la. Waaye say doom moom nga bàyyi leen rek, maanaam net bi di leen yar. Déedéet, ñun suñu doom yi dañ ñoo war a gën. Billaahi wallaahi taala, barki Sëriñ Bamba, suñu doom yi war ñoo yor turi kese. Sëñ Fàllu, Sëriñ Saliou, Sëñ Xaadim, nga di ko gis, loo ko laaj xamul. Oh, loolu ëpp naa def, loolu du ak cant. Barki Sëriñ Bamba, sëriñ fi mu ñu féete, fi mu ñu féete ak li mu ñuy contre. Te xam nga ñun lu war taalibe ak sëriñ dañuy taxoo. Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon taalibe bi, mu ne ko foo bàyyi ko, mu ne ko dëkk saa, mu ne ko ku ñuy wax Balla Fally Dieng ma nga fa, moo taxoo moom da nga deful.
Ndeysaan.
Ñun ànd gi ñuy ànd daa mënta ñàkk, ndax doone ay fii laa jokkoo wala ay waa kër diw wala nangam, fii taxoo amu fi. Xam nga lan moo fi am? Yaakaar sëriñ bi rek. Waaw, ñoo bokk feebar. Barki Sëriñ Tuubaa, li ñu ñor mooy waral dañoo war a ànd. Ñun mbokku taalibe bu ci am xew am tudd nañ ko teel a yëg. Gaay ni gaay noonu lañu war a àndee. Sëriñ Tuubaa bu ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, yow sa mbokku taalibe di tudd wala mu am kii, nga naan waaw li may am ci journée bi, liggéey ba wàcc door a ñëw. Bu doon sa bés da doo bëgg ñu doxee noonu. Nañuy jaayante. Jaayante mooy def lu jafe. Nga nekk ndaw, ñu xool la nga dëppoog jamono. Seytaane di la kar, seytaane soxlawul soññ, day cuq rek mu naaw. Waaye di nga dem ba nga xamante ne da ngay dem ba seexlu. Barki Serigne Touba, man su ma yokkul woon du ma fi teew de. Barki Serigne Bamba, dama koo weesu nag, mënu maa tàbbi 95 ba léegi ak ma jaar may ñëw fii di nangam waxtaanee Serigne Touba ak jàng xasida ak bale ak lépp, amul lenn bu ci xeeb dara. Ngand ngand loog ñoddi gi, gis nga koy ñoddi daa ñëwul. Serigne Touba la ñuy wut. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman xëy xasada. Ngërëmal Serigne Touba képp la ñu yaakaar. Billaahi, Serigne Saliou nee na yegg ci Yàlla gi ngay dégg mooy am ku ngërëmal Serigne Touba.
Waaw.
Si kuul Serigne Touba kenn la, amul morom.